Di leen ziar, waaye di nuyu kilifa yi nga xam ñoom ñëpp ñu ngi ñuy topp, macha Allah. Waxal naa ko léegi, kon damay joxaat rek sëñ Mahmadan mu sof ci li nga xam ne fi la sëñ Ahmadou bàyyee. Su noppee, su ko defee dañuy jox sëñ Gana Messere Maxtaar, su ko defee dafay def synthèse ci waxtaan wi. Kon ma jox la sëñ Mahmoudan nga daal di ñambaas rek ci fi nga xamante ni fi la sëriñ Ahmadou bàyyee, incha Allahu taala.
Barakallahu, sëñ Koso, ñu ngi am mbégte bu baax. Ni ko sëriñ Ahmadou waxee, lu jara bàyyi xel la. Mooy ci li ma
Makka duñ ko jaale.
Borom Daarul Muxti noonu mu meloon. Maa ngi waxit ne comme sëñ Mat Lamin Gay ma doon wax léegi, doomam la tudde sëriñ Alamin doomam. Xam nga damaa waxoon ne dañ ko tudde sëñ Alamin, moom doomam la tudde sëñ Alamin, du moom lañ tudde sëñ Alamin. Loolu it da ciy jar di bàyyi xel, ndax nit ñiy diglu, buñ ko diglee njuumte yooyu dañuy kii ne waaw. Xam nga borom Daarul Muxti, maanaam jamono yi nga xamante ne sëriñ baa ngi fi te sëriñ bi am ab dogal ci moom, li mu doon def lépp mujj na jéematu ci dara, daf ko bàyyee ak sëriñ bi, sëriñ bi moo koy def. Loolu boo ko seetee ci doomam yu njëkk da nga ko ci xam. Tàmbalee ko ci sëriñ mu daaw Balla ñoom ba ci diirub li fi sëriñ bi nekk. Gis nga doomam yépp sëriñ bi day jël tudde yonent bi, wala mu tuddee ko boppam, wala mu tudde neneen. Waaye gis nga bëgg gi mu bëgg sëñ Touba tax na bi fi sëriñ Touba jógee, xemmeem bi sëriñ Touba amoon, xemmeem teef ak ni mu bëggee woon yonent bi ak ni mu bëggee woon saxaabaam, tax na dafa ko dundalaat. Nga xam ne diirub li fi sëriñ bi jógee, doom yi fi mujj juddu yépp saxaaba yi la leen tudde. Gis nga ko boo demee ci biir kër yi, ay sëriñ Abbas, sëriñ Amsatu, sëriñ Ousmane, sëriñ Xaalid, Miqdaad, ay dara, doom yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen tudde, ndax roy gu muy doon roy sëriñ Touba ci ak mbëggeel gu mel noonu. Moo tax bi naar bi ñëw ci moom, dégg nga lam ko bi déggal sëñ Ibrahima Diop Masara, dégg nga wax jure ji mu ko waxoon. Boo demee ci diiwaanam boobu mu def te ay woy yum woyoon borom Daarul Muxti, am na fu mu ko cee waxee ne fa anta imaamul waxti laa rayba man ata ilayka xadaa lil makarimi nuuruka. Nga xam ne ci jamono yooyu nee na kii di Ceerno Ibra Faati, jamono yii may wax day mooy njiit li jiite ñëpp, te Sëriñ Tuubaa moo ko defoon. Mu ne waristul ula wal majda wal fadla wal huda fa maa fi jamihil ardi yulxaa naziruka. Waaye mu door ne xat ahyaytu diin Allahi baxda mamaatihi wa ardayta rabbal xarsi wa huwa nasiruka. Moom de mooy ki nga xam ne jamono yi diine dee ba kenn mënatu ko gis, Ceernoo ko dundal ba ñëpp mën koo jëfandikoo. Te noonu mu amee woon diine jooju, li ci yéeme mooy jàngkat bu mel noonu, boroom xam-xam bu mel noonu, ba noppi lii nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ñu mu dig taalibe mu ëppale ko ñëpp. Xam nga nun jàngkat yi dañuy jam toujours nun murid yi, ndax dañuy wax ne daanaka murid yëpp dañuy daanu, murid yëpp ay daanu, daanaka murid bu dul daanu amut. Waaye seenu daanu boo ko nattaatee, maanaam lépp bëgg lu sell ak bëgg Yàlla kese la. Seenu daanu gépp bëgg Yàlla ak bëgg lu sell kese la. Xam nga borom daaru def na ko fii ci kër gi fii. Soxna Maymunatul Kubra, way juru sëriñ Moustapha May, te sëriñ Mouda bi yoroon ko, neen dafa ñëw fii ci kër gi dikk nuyu ko bay génn ba génn ci suba gi noonu muy def noonu, nuyu ko ba génn di dem këram di jibbi. Nee na fekk ci bis boobu dañoo defaraloon sëñ bi néeg bu rafet boo xamante ne dañ cee def ay meubles yu bees ak ay seen dénk yooyu ñuy teg seen téere yeeg xeeti orne yooyu amoon bu njëkk. Nee na ñu defar ko ba mu mel na mu war a mel. Nee na soxna May dikk nuyu ko dem ba tàgg ko dem ba tolloog buntu kër gi. Nee na waaye sëñ bi def ne nañ ko dab, ñu dab ko, mu ne nañ taxaw. Mu ne ñi fi nekkoon li ci néeg bi yépp nañ ko jël jox ko ko, ndax doomi sëñ Tuubaa bu bëggee lenn joxaat ko kenn araam na. Xam nga waxul ne araam na pour ñëpp, waaye waxin la. Maanaam bëgg fonk gum fonk sëñ Tuubaa moo tax mu yaakaar ne doomi sëñ Tuubaa bu gisee dara ci wanagam bu ko bëggee moom daf ko ko war a jox. Ba ci nettali boobu sëñ Ahmadoon nettali ci guy ngura, ñu bari ci histoire dañuy yaakaar ne gis nga borom daaru garanti wul woon sëñ Tuubaa, garanti wul woon sëñ Tuubaa de. Maanaam bi problème yooyu amee ba sëñ Mouhamadul Yaddaani nelaw, sëñ Baara mi feebar, garanti wul sëñ Tuubaa.
Ndax bëgg gu mu bëgg sëñ Touba, lan la garanti? Njabootu sëñ Touba la garanti. Néewul na fi sëñ Touba yàgg de, néewul na sëñ Touba ñibbisi. Dana njabootu sëñ Touba gi bu ñu fi naratee jógee, na fi Muudu Awa Balla mi ma njëkk gis ci doom ak Fati sa jóge. Xoola kooku fi ko sëñ Touba ak dem ba ak dama laa jëlaleel sëñ Touba, waaye ak njabootam sax jaral na ko mu garanti ndeyam ak doomam ji mu njëkk a jur. Kon loolu ak bëgg gi sëñ Ahmadou doon wax léegi bu nu ko weesu, loolu moo di ak bëgg. Kon borom daaru fi mu féete woon Serigne Touba jafe na wax lool, ndax wax ji da ngay segg a segg, waaye faaw rek nga am loo xam ne faaw nga wax ko, ndax histoire moom faaw dañ koy nettali. Faaw dañ koy nettali, waaye boo ci dee wax sax la sëñ Abdou Khoudous daan wax, day mel ni nit kuy say mbaadu, ndax kuy wax ci maamam wala kuy wax ci baayam noonu rek lañ koy jàppe. Waaye dañuy gis ne moom li mu doon def am njàngale la moo xamante ne nun ñëpp bu ñu ci doon nekk dafay nekk yoon wi, dafay nekk ci lu yomb, ci lu jaar yoo xamante ne, ndax wax naa ko ma ne xoola nekk ak koo xamante ne yéen a bokk benn baay. Li gën a jafe rek mooy ci suñ jamono jii, dama koy wax ci gone yu bari, ma ne nañ koy natt ci suñ bopp. Nekk ak koo xamante ne yéen a bokk benn baay rek, nga nangul ko genn nangu gi ba nga xam ne bu ko neexoon sax mu jëli tànkam teg la. Loolu rek ak mbaax mënu ko weesu. Bu ko neexoon mu dem ca marché ba jaay la te doo ne oh, te doo wonk, te doo def dara. Loolu rek doy na ak mbaax. Te ñoom ñooñu nekkoon ak Serigne Touba, ci loolu lañ nekkoon ak Serigne Touba, ci loolu lañ nekkoon ak Serigne Touba. Borom Darou Mouhty mësta am ak bëgg, mësta am ab jubluwaay, mësta am fu muy jaar, mësta am lu muy xemmeem ci boppam, mësta am lu muy def dara. Sëriñ bi moo koy def ci boppam lu mu bëgg a def ci boppam. Xam nga loolu misaal mi dañ koy wane ci lu bari, ci ay jëfin yu bari. Ci Ceyeen Jolof bi soxna Faati Isa, bi mu wooyee soxna Faati Isa tam fekk ko foofu ci gàttal. Bi mu wooyee soxna Faati Isa mu fekk ko Ceyeen ci gàttal. Xam nga bi mu fiy jógee tam waxoon ko waxam jure joojee, wax ko ne ko maa lay dugal ci bàmmeel. Waaye bi mu koy woo soxna si moom xam na ne bu demee xëy na li sëriñ bi bëggoon loolu lay def ci moom. Ba tax na bi muy dem mu waajal boppam, ñu waajal ko def li ñu ko def yëpp. Waaye li ci gën a yéeme, xam ne sañ-sañ boobu ak li mu defoon borom Daaru Musti ak borom Daaru Muxti kenn amu ko ci moom, mooy nit nga woo waay juróom yóbbu ko fu mel ni Jolof, mu dem mu faatu, nga denc ko, def li ngay def lépp ba lépp sotti, ba mu toog ay weer sëriñ bi woolu ko. Te sëriñ bi bi mu koy woolu, wóoluwu ko ngir di ko tàggee soxna Faati. Loolu histoire fi ñu toll ñu bari dañ koy nettali, mais sëñ bi bi mu koy woolu, wóoluwu ko ngir tàggee ko soxna Faati. Daf ko doon woolu ngir di ko defarloowaat ak kër. Kër gum sañcoon la ko doon defarluwaat. Nee nañ bi borom daaru àggee ci la door ne ko sa waajur soxna Faati jóge na fi, sama waajur wu jigéen jóge na fi, jaale ma ko. Loolu ab sañ-sañ mënu koo weesu. Ci nit nga jël waajuram yóbbu ko mu faatu, nga denc ko, toog ba mu ami weer nga woo ko di ko defarloo kër, mu ñëw nga ne ko sa waajur faatu na, denc naa ko, jaale ma ko. Loolu ab sañ-sañ mënu koo weesu, bu te mësu ko defal kenn ku dul borom Daaru Muxti. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, xam naa foofu la ñuy yem ndax li ci soxla lépp xaju ci. Di bàyyi ak Sëriñ Gànna waxtaan yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mahmadan, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan sunu borom dafa la tawféex. Mboolem koo xam ne rek sa yaakaar mi ngi aju ci borom Daarul Muxti, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Maa ngi jiital ci nuyu boobu nag ki nga xam ne moo toog jotaayub Sëriñ Aboubacarine Mbay, muy Sëriñ Abdul Xuddus Mbay ak mbooleem njabootu kër ga sëriñ.